Misaalum ñetteel mi, waykat bi daa bëgg na wax ne yow école bii day langu arab ame na ci yow place boo xam dana ko fàttali cosaanam nam rafete woon moom langu arab, te mooy nam àllee woon nga xam ne waa àll ba arab yi sell sell la ñuy wax. Mu ne ko langu arab ame na ci yow école bii place bu koy fàttali jamonoom joojee. Gis nga nag xàppatiwul ci digg ba tudd al luxa al arabiya, dafa tudd bintu àddnaan. Xam ne bintu àddnaan mi ngi ci jublu langu arab dëgg-dëgg. Wa fil misaali ca misaal ma arrabi mi aji ñeenteel araada namm na ashaahiru waykat ba wasfa mamdooxiihi melal ñamuy tagg bi annahum ci naka ñoom yattu anoona danañu dëbb alxulooba xol ya waqtal xar bi ci waxtu xare wa. Fan sarafa tem wëlbatiku xani taabiri walis waxe ga bil xuloobi ci xol ya ilaa ma jëm ci loo xam ne huwa moom am laxu moo gën a xoromu wa aw qaxu te moo gën a tàbbi fi nafsi ca bakkan ba. Wax wa te moom majaamihul adxaani mooy dajewukaayu mbañeel ya. Li ànnal xulooba ngir naka xol ya tufhamu def na leen dégge minhu ci moom. Id ngir xiya ñoom xol yi mujj tamaxul xiq di ñooy dajewukaayu coxor wal buxdi ak mbañeel wal xasadi ak kañaan wa xëyriha ak lu dul ñoom. Mu ne boo demee ci misaalum ñeenteel ma, waykat bi daa jublu woon a tagg ña muy tagg ci buñ dee xare dañuy dàkk xol ya di jam xol ya. Mën naa jekki-jekki na xëppati tudd xol ya, waaye defu ko xanaa tudd baat boo xam ne boo ko déggee day xoromu lool fi yow, sore sore ci sa xel ak ci sa xol, te mooy lim tudd majaamihul adxaan, ay dajewukaayu mbañeel. Xam nga xol boo ko dee seet nee na coxor ak mbañeel ak kañaan ak yépp rek ci xol lañuy tase. Kon nag bu nee majaamihul adxaan jublu ca xol ya, loolu kinaaya la. Wa iza ta'ammalta ndem seetantal nga haazayni tarkibayni ñi la ñaari composé waxuma te ñoom ñaar, bintu adnaan mooy bintu adnaan wa majaamihul adxaan ak majaamihul adxaan, ra'ayta nga gis ne an na kullan naka kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar kun ya dàkkentaleef na bi ci moom xan daatin walis jëmm laazimatin ju aji taqoo li ma anaaxu ñeel maxnaam ma. Li zaalika ngir loolee kaana nekk na kullun kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar kinaayatan ak dàkkental xan mawsuufin walis lu ñuy melal.
Boo seetloo ñaari wax yooyu, benn ba ñu indi ca baatu bintu adnaan, benn ba ñu indi ca majaamihul adxaan, da nga gis ne la ñuy dàkkental jëmm la ju ñuy melal, ndax bintu adnaan dañ cee dàkkental al lughatu al arabiyatu, majaamihul adxaan dañ cay dàkkental al qulubu ay xol. Bu ñu nee dañu cay dàkkental jëmm, dañoo jublu rek lu ñuy wax aw meloom na mu mel, lu mel ne al lughatu al arabiyatu, man naam nga jàpp ne nekkul jëmm ju ne léng, te xol nag moom boo demee fa mu nekk fekk ko fa mu ne léng. Daa bëgg a wax rek ne boo seetloo ni ñu waxee foofu gis ne la ñuy dàkkental daa doon jëmm juñ bëgg a melal, moo xam dafa nekk lu ne léng mel ne alxuloobu, wala nekkul jëmm ju ne léng waaye juñ mën a xam la, maanaam daal luñ mën a jàpp la mën koo melal ni ki al lughatu al arabiyatu. Moo tax dañuy wax bintu adnaan biñ tudd te jublu ca al lughatu al arabiya ak majaamihul adxaan bañ tudd te jublu ci al qulubu, ku ci nekk kinaaya la ci mawsuuf lu ñuy melal.
Bee nga weesu woon nag dañu doon dàkkental bañ koo xëppati wax ko aw melo rekk la woon.
Amma fil misaali ndaal ca misaal ma al axiri mi aji mujj, fa innaka naka yow aratta bëggoon nga antan suba nga askan al majda tedd nga wal karama ak tabe ilaa man jëm ci ka nga xam ne tuxaatibuhu da nga wàqanteeg moom, tuxaatibuhu fa àddalta te nga jeng xan nisbatihima wal seenu askan ilahi jëm ci moom mubasharatan ci jonjoo wala directement, wa nasabtahuma te nga askan leen ilaa ma jëmee ci loo xam ne laxoo ñeel na ko ittisaalul ak jokk bi ci moom. Waxu te moom ak tawbaani mooy ñaari mbalaan ya wala burdaani ak yaari mbubb ya. Nee na boo seetloo misaal mi ci mujj, dangaa bëgg na askan teraanga akuk tabe jëmee ci ki ngay wàqanteel, jékki woo jekki nag askan yaar yooyu jëmee ci moom directement, waaye dangaa askan yooyu yaar jëmee ko ci loo xam ne am na rapport ak moom waa ji. Waaw, dangaa askan yooyu yaar jëmee ko ci loo xam ne am nag rapport ak waa ji, day jëkki woo jekki askan yooyu yaar jëmee ko ci waa ji bu wér a wér. Niki da nga ne teraangali ak tabe gi yaari mbalaanam wala yaari mbubbam, waaw kay ñoo melawoo tedd nga ji teraanga ji. Te xam nga ne boo tuddee yaari mbalaanam rek ak yaari mbubbam mel nga ne moom ci boppam nga tudd. Wa yusamma def na tudde hadal misaalu mi ne misaal wa maag la nga xam ne yushbihu dana ko nuru, dañ koy tudde kinaayatan dàkkental xan nisbatin walis ak askan. Lu mel nii nga xam ne daa am loo bëgg askan jëme ca jëmm ja, askanoo ko directement jëme ca jëmm ja, danga ko askan jëme ci lu am rapport ak jëmm ja. Ki bi nga ne al majdu bayna tawbayka wal karamu mil u burdayka, xam ne teraangali danga ko ne mi ngi nekk diggante sa yaari malaan, tabe gi mi ngi nekk diggante sa yaari mbubb, te fekk na moom ci bopp nga bëgg a melal ci tedd nga akuk tab. Lu mel noonu nag dañ koy tuddee kinaayatan xan nisba. Wa azharu xalaamatin gën jaa fisi màndarga wala gën jaa feeñi màndarga li haadihil kinaayati ñeel bi la dàkkental an yu sarraxa mooy bu dee fi xappati fiihaa ci moom bi sifati ci melawa kamaara ayta ni nga gisee, aw bima wala ci loo xam ne yastalzimu dana warlu as sifata melawa, naxu fii zawbayhi nekk na ci yaari malaanam asadun gaynde. Fa inna haadal misaala naka mile misaal kinaayatun ak dàkkental la xan nisbati shajaahati walis askan ak jàmbaare. Kinaaya xan nisba moom li nga xam ne mooy tax nga gaaw koo xàmmee mooy melawañ bëgg askan jëmm ja ñu xàppati ko ci biir wax ja ngay dégg. Niki ki bii nga dégg nii moom tudd nañ baatu alkaramu ak almajdu, tudd nañ ko xàppati ko ci digg bi. Léeg-léeg itam nag duñ tudd sax jëmmi melo woowu nga xam ne moom lañ bëgg askan jëmee ci jëmm ja, waaye dañuy tudd loo xam ne duñ ko tudd rek faaw ñu xamaale ca melo woowa. Niki boo nee yaari mbalaan ya mu sol day gaynde nekk ca biir, xam nga waaja lañ bëgg a melal ci njàmbaare te gaynde rek moom nekk kuñ xam ci jàmbaare. Xam ne kon tuddul sax baatu ashajaaxatu, néewul fii saw bay ashajaaxatu ni mu weesoo woon ci ba muy jëfandikoo almajd ak alkaram, waaye dafa tudd gaynde ma nga xam ne moo làmboo melow ashajaaxa wa mu bëgg a askane waaja. Lu mel ni lépp day wane ne rek loolu kinaaya xan nisba lay tudd. Wa iza raja'ta boo delloo ila amsilatil kinaayati jëm ci misaali kinaaya ba as-saabiqati bi aji jiitu, ra'ayta nga gis ne anna minha naka bokk na ci ñoom maa loo xam ne yejus na dagan fii ci moom iraadatul maana namm maxnaama al xaqiiqi may ko ju dëgg-dëgg, may ko jóg dëgg-dëgg, ëllësi ma nga xam ne yuf xamu def na ko dégge min sarihi lafsi ci aji wiri baat ba. Wa min xaa bokk na ca it maa loo xam ne laayu josul dagan fii ci moom dalika loolee. Nee na misaal yi mu indi la ci wax mbirum kinaaya, boo ko dee seet te ci am yoo xam ne moom boo ko delloo woon ci maxnaama dëgg-dëgg itam mu jub du wàññi dara, waaye am na ci loo xam ne moom mënoo koo delloo ci maxnaama dëgg-dëgg, faaw rek nga ne aw dàkkental la. Alxawaaxidu lii mooy takk-takk yi. Alkinaayatu kinaaya lafzun ab baat la utliqa bopp jooyaleef na ko, wa uriida te nammeef bi ci moom laasimu maxnaahu aji taqoo maxnaam ma.
Maxa jawaasi iraadati dalikal maxnaa, ànd ak daganuk namuk moomale maxnaa. Mën nga ne ànd ak jaaduk namuk moomale maxnaa. Alkinaaya buñ la ko laajee neel mooy baat boo xam da nga ko wax waaye jubluwoo ko moom ci boppam. Am na nag loo xam ne mënta tàggoog baat ba, boo tuddee baat bi rek faaw loola ñu déggaale ko ci te mënta ñàkk, loolee nag nga jublu. Mel ne bi nga ne baidatu mahwal xurti, aji sori rotukaayu jaarob nopp, lañ cay déggee te mënta ñàkk te mooy gudd ak doq. Waaw, loola nga ci jublu, gudd ak gudd doq jigéen ji rek moo taxan muy wax. Nga xam ne kon lañ mënta ñàkk a dégg, la nga xam ne faaw nga déggaale ko ca nam waxee rek muy guddug aw loosam, loolu la jublu. Dana di am nag béréb yoo xam ne maanaam moomee fis ci zahir mënees na ko caa firee tam jub, léeg-léeg nag faaw rek nga bàyyi moo maanaa te jël ma nga xam ne moom lay dàkkental bañ koo xappati, mooy maanaa ma làqu, faaw moom ngay indi, waaye boo bëggee jël maanaa ma fa nekk ci zahir moom du jub. Tanqasimu dana seddalikoo alkinaayatu kinaaya bi itibaaril makni yi xanhu, bi itibaaril makni yi ci xalam lañu dàkkental xanhu walis ko salaasata aqsaamin ñetti xaaj. Fa innal makniya naka lañ dàkkental xanhu walis ko xad yakun amaana mu nekk sifatan di aw melo, wa xad yakun amaana mu nekk mawsuufan di lu ñu melal, wa xad yakun amaana mu nekk nisbatan di ak askan. Nee na ci boo dee seet nag maxnaa ma nga xam ne moom lañ jubloon a wax te bañ koo xëppati xanaa dàkkental ko, boo dee seet loola dana tax kinaaya mën a doon ñetti xaaj. Ndax maxnaa ma nga xam ne moo làqu te moo la tax di wax, léeg-léeg mën naa nekk aw melo, xam ne aw melo rek nga bëggoon a saxal nga waxee ko nii. Léeg-léeg itam loola nekkan looy melal, nga xam loo doon melal la nga waxee ko nii nag xappatiwoo ci digg ba, niki ba nga tuddee bintu xaddnaan te jublu ci alluxatu alarabiya, ak ba nga tuddee majaamihu al adxaan, majaamihu al adxaan te jublu ci alqulub. Xam nga alqulubu ak alluxa alarabiya lu ci nekk mawsuuf la. Bi ci mujj nag mooy ba tey mën naa nekk nisba. Kinaaya xan nisba ni mu ko waxee woon mooy nga bëgg askan aw melo jëme ci ki ngay waxanteel, nga bañ a jekki-jekki nag jëmale melo wa ca moom, xanaa seetlu am rapport ak moom nga jëmale ca melo wa. Nga seetlu ne daañu wax rek kanaa dàkkental na muy sulaasi bi, boo ne kan naa itam muy rubaahi bi ba tey baax na. Mu jox la namoo zajun lii modèle la. Qaala al mutanabbi fi waqihati sayfi dawlati, ci daluk sayfu dawla bi bani kilaabin ci bani kilaab. Sayfu dawla ba mu dalee ci bani kilaab, xew-xew boobee ca la almutanabbi waxe woon lii ne fa massaahum, te mu dikkal leen ci waxtu ngoon, wa bustuhumoo te mbir moom seeni laltaay xariirun sooy la, wa sabbahahum te mu xëy leen, wa bustuhumoo te mbir moom seeni laltaay turaabun suuf la. Ba mu leen ñëwalee ca ngoon daa fekk ñoom bani kilaab ñooñee ñu laltaayoo sooy, maanaam mel ne kon laltaay yu neex lañ laltaayoo, waaye ba mu leen xëyee suba ba song leen moom seen laltaay suuf la. Dana wax lu jublu ci loolu. Waman ka nga xam ne fii kaf fii nekk na ci tengam minhum ci ñoom xanaatun ab xeej, kaman ma nga mel ne ka nga xam ne fii kaf fii nekk na ci tengam minhum ci ñoom xidaabun fuddan. Ndax waqaala fii madxi kaafuur inna fii sawbika naka nekk na ci samalaan mi allësi mi nga xam ne al majdu tedd nga fii nekk na ci moom la diyaa an ak leer yusri kook dana xeebloo bi kulli diyaa in ci gépp leer. Ne ko samalaan mi nga xam ne teraanga nekk ci biir daal dafa ëmb leer goo xam ne day tax ñu xeeb geneen leer gu man di doon. Biñ ne azra bihi mooy istihaana, daa bëgg wax yaqulu inna fi sawbika la diyaan min al majdi yafuuqu kulla diyain bi quwwati ishraaqihi.
Daal ni al ijaabatu kanaa dàkkentale na bi kaw ni bustihim ci nekkuk seeni laltaay xariran di sooy xan siyaadatihim wali seenu càng wax izzatihim ak seen tedd nga. Wa bi kaw ni bustihim mu dàkkentale ci nekkuk seen laltaay turaaban di suuf xan xaajatihim wali seen aajowoo wa dullihim ak seen toroxte. Fal kinaayatu dàkkental ba fi tarkibayni ci ñaari composé yi xan sifatin nekk na ci aw melo. Nee na bi mu nee ba mu leen ñëwalee ca ngoon daa fekk ñu laltaayoo sooy, daa wane ni booba daa fekk ñu amee ak càng ak tedd nga. Ba mu ne ba mu leen xëyee ci suba song leen dañoo daal di laltaayoo suuf, day wane ni booba dañoo daal di loru torox mel ni mësuñoo doon dara. Nga xam ne kon boo seetloo kinaaye bi kinaayatu sifa la, melaw tedd nga wa ak daraja ci bam leen songagut ak melaw toroxte wa ak loru wa ca moom leen songee. Xam ne kon foofu kinaayatu sifa la. Wa kanaate mu dàkkentale bi mën ca ka nga xam ne yaxmil dana yenu xanaatan ab xeej ani rajuli walis góor. Wa bi man mu dàkkentale ca ka nga xam ne fii ka fihi nekk na ci tengam xidaabun fuddan anil mar'ati walis jigéen. Boo demee ci misaalum ñaareel ma ba mu ne ka ab xeej nekk ci loxoom da koo xàppatiwul waaye góor la ci jublu. Ba mu ne ka fudda nekk ci tengam it da koo xàppatiwul dëgg-dëgg waaye jigéen la ci jublu. Kon kooku foo xam nga ne kinaayatu mawsuuf la, dana ko leeral léegi. Waxaal te mu wax ne innahuma naka ñoom ñaar sawaa'un wa yemoo lañu fi dux fi ci doye di amaama satwati sayfi dawlati ci kanam songuk sayfu dawla wa batshihi aku ngëbam mooy jàpp mag doole. Fakil tal kinaayatay ni képp ci ñaari kinaaya yi kinaayat ak dàkkintal la xan mawsuufin walis lu ñuy melal. Waaw, seetlu nga ne daa bëgg wax ne góor a jigéen rek ñoo yemoo ci doye di mënuñu dara ci bi leen sayfu dawla songee. Kon boo seetloo kinaaya boobu kinaayatu mawsuuf la, maanaam kinaayatun xan mawsuufin la. Dafa def ñaari way nag, te ñaari way yi benn bu ci nekk am kinaaya, moo tax kon bee mu cay bëgg a teg am ñetteel lay doon ci misaal yi, ndax ñaari way yooyu bu ci nekk dafa am misaal muy ñaar, muy ñaari kinaaya, muy ñetteele bee nag muy araada bëgg na ay yusbita mu saxalal almajda tedd nga li kaafoorin ñel kaafoor fataraka te mu bàyyi at tasriixa xàppatiga bi haza ci lii wa asbatahu te mu saxalal ko lima ñeel loo xam ne laxoo ñeel na ko taxalluqun ak aju bi kaafoorin ci kaafoor waxuwa te moom ak taw bu moo di malaan ma. Fal kinaayatu kon dàkkintal ga xan nisbati nekk na ci askan. Nee na boo ñëwee ci wayu ñetteel yi moom daa bëgg na saxalal kaafoor mi muy tagg tedd nga, jekkiwul jekki nag ne ko amee nga tedd nga, xanaa jël tedd nga la askan ko jëme ko ci loo xam ne mook kaafoor dañu amee rapport, te mooy mbalaanum kaafoor la ne moo amee tedd nga la, te fekk na kaafoor ci boppam la jublu ne moo amee tedd nga la. Lu mel noonu moom la ñuy wooye kinaayatun xan nisba. Bu ñëw nag ci tamarin yi, at tamarin al awwal bàyyin leeralal as sifata melowa allati wa nga xam ne talzamu dana war min kulli kinaayatin ci bépp kinaaya minal kinaayaati ci kinaaya yi al aatiyati aji dikk. Nee na kinaayam lay bëgg a wax yépp bu ci nekk rek aw melo lañ bëgg na xàppati wax ko, ñu bañ koo xàppati wax ko na daal di koy dàkkintal, nga xam ne kon daal jàppal ne bu ci nekk moom kinaayatun xan sifatin la. Mu bëgg na nga leeral sifa boobee. Na oomu duha ne la waa konub yoor yoor, naa imatul kaffay ni aju nooy yaari teng, yushaaru def na junj ilayhi jëm ci moom bil banaani ci baaraam. Rakiba war na janaaxay naamatin yaari laafi baa baa daañu ko dàkkintal ci ragal. Xëy na kon sifa bi mu jublu wax foofu mooy sifatul jubni melaw ragal. Ak alqaa sànni na fulaanun diw xasaahu yatam wa, moom kinaayatun xanil iqaamati. Xam nga nit bu dee dem day yor aw yat, bu toogee teg ko fi suuf, kon nag buñ nee sànni na aw yatam Mooy toog na. Xaraxa fëgg na fulaanun diw sinnaxoo bëñam. Kooku daa mel ne kinaayatun xani nadam la li ñuy wax réccu. Fa asbaxa mu xëy yuqallibu di wëlbati ka fay yaari tengam xalaamaa ca la nga xam ne anfaqa dépensé woon na ko fiihaa ca jardin ba. Waxiya te mbir moom jardin ba xaawiyatun aji daanu la. Lawat téye na allayaali guddi ya kafaxoo tengam la xalal xasaa ci yet wa. Qaala almutanabbi fi wasfi farasihi ci melal fasam wa.
Wa asrahu danaa nërmeel ay yel waxshi wu mu ci njaay àll ya xafaytuhoo mbir moom tofal naa ko bihi ci moom. Wa anzilu damay wàcc anhu bàyyi ko ci fas wi mislahoo mbir mu muy kem moom. Mislahoo boobu xaal la ci xanhu ji wa tax sarabina wa mislahoo xaalun min ad-damiri fi xanhu yaqulu ida tabaatu bi hada al-farasi wahshan adraktuhu wa sara'tuhu wa ansilu anhu ba'da saydi wa huwa baaqin ala nashaatihi misla ma kaana inda rukubi xiina arkabu ci waxtu wa danaa war. Dane su waree fas wi di rëbb benn ci njaay àll yi, fas wi daldi dab njaay àll woowee jàppal ma ko, te su ma rëbboo ba àggal ba wàcc du tee fas wi moom na mu saware woon baa koy door a war rek noonu lay saware ba tey.
Ak buñ ne fulaanun diw laa yadaxu du teggi alxasaayit wa min xaatiqihi ca mbaggam. Buñ ne diw du teggi aw yatam ci mbaggam, mel ne kon day dóore saa yu nekk. At tamrin attaani bàyyin leeralal al mawsoofa lañuy melal al maqsooda la luñ jublu fii kulli kinaayatin minal kinaayaati al aatiyati. Kinaaya yi mu lay bëgg andil moom kinaayatun xan mawsuuf la, mooy kenn ku ci nekk kinaaya xan mawsuuf la. Mu bëgg nag mawsuuf mooy jëmm ja ñuy melal nga wax jan la. Xawmun aw nit lañ taraa ñuñ da nga gis armaaxahum seeni xeej yow mal waxaa ci bisub xare ba mashxoofatan ñuy lu ñu muur, maanaam ñu lu ñu soppaloo bi mawaatinil kitmaani ci béréb bi nëbb ga. Béréb bi nëbb ga mooy xol ya, dënn ya. Ay nit la ñoo xam daal bis bu ñuy xeex da ngay seeni xeej mel ne duñ bëgg a dal fenn fu may ca xol ya ak dënn ya. Xam ne kon mawaatinul kitmaan ji mu wax te see jublu alqulubu mbaa nga ne assudur benn lañ. Wa qaala taala awa man ndax ka nga xam ne yu nasha u def na ko yar fil hilyati ci takkaay, nun dañuy jàng ci waras awa man yansha'u wax wate moom xayru mubiinin du aji mën a biral fil xisaami ci xulonte ga. Kooku nag wa maxnal ayati awa jaxaloo lillahi albanaati waxunna allaa'i yatarabbayna fi siinati wala yaqdirna xalal ibanati xiinal xisaami wal jidaali. Bu la neexee jàng awa jaxaloo, bu la neexee jàng aw jaxaloo lillahi albanaati. Day wane ne ñoom dañ daan wax ne malaaka yi ay doomi jigéen la ñuy Yàlla, maanaam malaaka yi ay doomi jigéen la ñuy Yàlla jur. Te ñoom seen jëm bopp nag bëgguñu doom bu jigéen, ju góor lañ bëgg. Ba noppi nag lañuy bañal seen bopp sax ñu koy nangul Yàlla. Xanaa boog dañoo war a yemale lu bon bon seen bopp ak Yàlla bokk, waaye jàppi malaaka yi ay doomi jigéen te ñoom bu leen Yàlla may doom bu jigéen ñuy mer ak fuuftandikoo ko dem di ko suule. Jigéen mi nga xam ne waaj rek la man, mënta xeex, mënul dara, làmmiñam sax fa mënu cee leeral dëgg-dëgg bu dee xuloo lay lay wu leer sax, yooyu ngeen di moomale Yàlla te jombale ko seen bopp, loolu jaadu na.
Kaana nekkoon na al Mansuuru Mansuur fii bustaanin ci ab jardin fii ayyaami muhaarabatihi ci bisi xarem gaak Ibrahima ibna Abdillahi ibnil Hasan.
Ibrahim moomu di doomi Abdullah. Wa nazarate mu xool ila shajarati xilaafin jëm ci garabuk xilaaf. Xilaaf day firi ak wuute ci luxa, maanaam ak juyoo, xaalafa xilaafan. Waaye itam daa am xeetu garab nag gu tudd xilaaf. Fa qaalate mu wax li rabihi ñeel ku ñu wax Rabiya ne ko ma haadihi shajaratu, luy gire garab, maanaam garab gi gan la, luy gire garab mooy garab gi gan la. Fa qaala mu ne ko taaxatun, garabuk topp la, yaa amiral muminina, yow buurub jullit ñi. Almansoor dafa nekkoon amirul muminin ba muy xaree ku ñuy wax Ibrahim ibnu Abdillah nag, ñu nekk ci ab sardin mu gis fa garab goo xam ne xilaaf lañ koy tudde, waaye ba mu nee Rabi garab gi lum doon dane ko taax la, taaxatun, maanaam taaxat bi fi topp. Xam nga kilifa wax ko ne ko lii garabuk topp la moo gën a yell ne ko lii garabuk juyoo la, ndax kilifa moom ak topp lay bëgg waaye du bëgg ku juyoo moom. Bi ci topp nag marra romboon na rajulun waay fii saxni daari rashidi ci ëttub kërug Rashid, wa maxa xoote ànd ak moom xusmatu xaysuraanin sayu bantu maaw. Xaysuraan dañ koy wax bantub maaw. Fa qaala te wax ar rashidu rashid lil Fadl ibni Rabi ma zaaka luy loolu? Fa qaala mu ne ko xuruqu rimaahi, reeni ay xeej la wala cosaani ay xeej la, yaa amiral muminina. Wa karihati musib an yaqoola mu wax ko ne ko xaysuraan sayu xaysuraan la, li muwaafaqati daalika ngir dëppoog loolee lismi ummi rashidi ñeel turu yaayi ar rashid. Benn waaye daa romboon ci digg kër Rashid mbaa ci ëtt ba yore sayu xaysuraan. Ar Rashid wax ku ñu wax alfadlu ne ko waaw leelum doon? Mu ne ko lool day ay reen la yoo xam ne daañu ca defar ay xeej, xuruqu rimaax. Bëggu ko wax ne ko xaysuraan la ndax ndey Rashid dafa tudd xaysuraan, moo tax mu ne ko rek xuruqu rimaax. Qaala Abu Nuwaasin, Abu Nuwaas waxoon na fil xamri ci sàngara ne wala ma sharibnaaha ba nga xamee ne naan nanu ko, wa dabba te jukkat dabibuha jukkatam nga ila mawtinil asraari jëm ci bérébu secret ya. Kultu wax naa laxaa ñeel ko ne ko xif yi taxawal. Nee na ban naanee sàngara sa ba sàngara sa royaat royaat ba àgg ca xol ya, xam nga bérébu secret yi xol la ci jublu. Nee na boobee laa ne ko nag taxawal. Waqaala wax na it almaxarriyu fi sayfi ci jeesi ne salilun naari doomi sawara la, daqa sew na wa raqa te mu sew, xataa ka anna abaahu ba daanaka naka baayam ba aw rasaxoo donnal na ko assulaala tawati sëqat. Assulaal des na ko wax assullu marabu tawat ji bon jooju muy sëqat su bon si. Xam nga jees ji buñ koy defar dañ koy ruyal ci sawara ma wengu ñuul ga, muy waneen nag dañ ko teg ci sawara wa moo wengu ñuul gi di ko defar di ko defar ba mu sew a sew ba mel ne xale boobu nga xam ne baayam daa amee woon sëqat su bon si wàllu ko ko, sëqat sa jàpp ko nag moom gone ga ba gone ga sew ruuj, moom leen róoleeg ni jees ji sewe gannaaw bi ko sawara wi bàyyee. Moo tax sarabinaa la wa sulaalu jooju mujj wax mooy asullu wa huwa daa'un ma'rufun yudni al ajsaama wa yunxifuha, songoongal yaram yi di ko sewal, maa di sewal yaram yi. Yaqulu inna sayfa allasi huwa walidun naari qad raqa jismuhu xatta innahu la yushbihu waladan maslulan qad warisa sulla xan abihi. Qad ak buñ nee kabirat mage na Sinnu fulaanin tolluwaayu dundug diw. Sinnu moom la ñuy wax âge, maanaam at dañ ko wax, waaye mooy tolluwaayu dund. Wa jaahu te dikkal ko an naziru aji xupp ja. Diw daal deme na ba mage ba bijaaw ñëw na di ko wan ne ko dee ngi jege si, aji xupp ci bijaaw. Ak buñ nee su ila laajee foon na arabiyun ab sàmmu arab xan sababi ishtihaali shaybihi wali sababu tàkkuk bijaawam ba, fa qaala mu ne haza lii raxwatu shababi mooy puuriitum waxambaane ga. Ngam puurit li ci ëpp day weex, mu nurale nag bijaaw bi akum puurit moo xam ne waxambaane gi fuur ba feeñ ci bopp bi. Wasu ila laajee foon na aaxaru kaneen fa qaala mu ne haza lii xubaaru waqaa'ihi dahr